Dikkati naa ak lu mën a maa nga naan Tribune yéene kaay foo ma jëmee mo Tribune foo ma jëmee ma nga naan maan cey Milan, ma naan kon foo jëm, mu naan ma Milan. Yéene kaay bi dee média bi naan maan foofee ca Milan, moom Ousmane Sonko dafa fa tuumaal FMI ne daanaka daal ci sikundik sikundik ji ne jommal la nga tàbbi géej fa yàllaaxu jommi kay. Yéene kaay bee ko wax naan man ci meeting ca Milan ci week-end bi, moom Ousmane Sonko moo fa ne ci tricherie goo xam ni maar day taali daal la daal di nekk maar day taali. Yéene kaay bi naan maan ma nga naan ci waxtu wi FMI kon dafa waroon xaatim benn programme boo xam ne diggam ak Sénégal lay doon, su nekkul woon nag ci sikundik sikundik ji ne jommal la wala daanaka rek cib làmbaatu taf yëngal wala fatt bët naxee mbaay. Xam nga ab gune bu ne laa nan sànninte xeer, dafa fekk nag ne xeeran ca loxo ba. Ousmane nga naan leen tricherie dëgg moom lay FMI nekkee ak Sénégal, wa ilaa mu naan wala it jafe-jafe yi amoon ci wàllu politique bu fi amul woon, amaana daal programme yooyee weesu nañ fii. Waaye nag daanaka duñu responsable ya. Ministre de l'économie ak bu finance ñi ngi dugal seen loxo ci mbir mi ngir ñaabar ñaabaree nag financement Sénégal mu del si waa sunu loxo. Moom jiital gouvernement gi xam le ni dees na def seen kéemtalaayi kattan bañ nga xam ni ñooy ñëw indi xaalis Sénégal. Ma ne la ñu wóoluwaat réew mi li dëgg. Les ko yéeni kaay naan man riigul ci réew mi, ma ne ko ay ca maa ngi fi. Mu naan man gii réew Sénégal ci coowal Lat Jóob ya, ñoom avocat am yi de massacré nan Mohamed Dieng ba maar day taali, waaye tam dal nan ci dossier bi tell tapit rapide dapit. Moom Mohamed Dieng keroog ba nga xam ni dem na boole ji ab jëwrin moo ko gunge, deful ab dénonciation waaye ab plainte la def. Bépp dogal boo xam ne e jël nañ ci Lat Jóob teg ko loxo nan kon wiiw la jox ko ndam la, parquet ba bloqué na ko ba maar day taali. Dossier la boo xam ne ab scandale judiciaire la. Le peuple naan man avocat me ña nga naan ab lâcheté judiciaire kay mooy coowal Lat Jóob gi. Ña ngay naqarlu bu baax a baax a baax procédure bi fi mu toll nii, te naan ak lu mën a am Lat Jóob moom ab otage politique la. Ca garde à vue ba la ñu tàmbalee naan warlu woon, amul benn élément boo xam ne mënoon naa justifier dëgg-dëgg garde à vue bu Lat Jóob boobee. Le Témoin yéene kaay naan maan garde à vue woo garde à vue ngi ca coowal blanchiment de capitaux ba ak Wally Ballago Seck lañ ko tudd. Moom Mbagnick Diop souche day def nañ ko garde à vue ni kii démb lañ ko auditionné division des investigations criminelles, def ko diggante 11h jàpp 22h. Amul benn mandat d'arrêt boo xam ne yéene kaay bi naan maan jébbal nañ ko Wally Ballago Seck amut. L'Observateur naan maan loo ci manti dégg daal dinay dakkal lépp loo xam ne activité musicale la dese borom bi moom Wally Ballago Tour 2025 ba soo moytuwul kay ab lañ set jaar fa dagg New York ak Bruxelles amam ci Yàlla la tegu fi mu ne ay millions yoo xam ne dugal nañ ko ci boo moytul mu tàbbi géej. Saa neex ñëw ci contrat yooyee nga xam ne moo nar a tàbbi géej te ñu xaatim fay ba nuppi. Les Échos yéene kaay naan man réew mi yëngu, ma ne ko ay ca mu naan man ni ki démb Mansour Faye commission d'instruction ba auditionné na ko, démonté na lépp. Moom Mansour Faye yore ay preuve am. Audition ba 3 waxtu la am. Surfacturation bañ koy giiñ toll ci 2 milliards ak 700 millions, weddi na ko moom Sora Malick. Yéene kaay bi naan maan li am ci réew mi te mënee su ko weddi mooy projet de loi Rutel boo xam ne soppi nañ ko ni ki démb. Fi mu ne nag téléphone fixe ak bu téléphone portable fa yàllaaxu yokk. Ma ne ko lan? Mu ne ma yokk. Tribune yéene kaay naan maan réewum Sénégal day bu doon am réew moo xam ne dafa woppoon, jàpp leen ni nag fi mu ne ma nga ca tànkuk sukuraat kay fa yàllaaxu. Muy PMU, muy loto, muy transfert d'argent ya, muy woto yu jugee bitim réew ñëw ci réew mi, muy sàngara sa, muy tabaaba, taxe yu yees tegu ci ndoddu sénégalais yoo xam ne ma ne la moo leen nar a kura fanta mbay ma ca jooja fa yàllaaxu tàbbal géej. Taxe yu yees yi nga xam ne moo war a financer nag plan bu redressement bu Ousmane Sonko bi fi mu ne nag dina yokk guuta sénégalais yi, yokk it seeni jafe-jafe ak seeni jàmbat. Fi mu ne nag képp koo xam ne gañe nga ci PMU wala nga gañe ca loto ba e xaalis ba doo ko rik sa poche dem ak moom de, taxe da cay génn de. Ñu war a dem nag ci yokkute njëgug woto yi nga xam ne da jóge bitim réew ñëw ci réew mi. Fi mu ne jëfandikoo sàngara waaye tuxuk cigarette ku koy def sóoraaleel sa poche ndax taxe nga ca. Libération yéeni kaay naan man en tout cas pôle judiciaire financier moom ma nga ca la mu na rek mig mag boo xam ne ay sikundik sikundik la daal am ca campagne gerte ga diggante 2022 jàpp 2023, waaye tam njaayul dëwlin ga. Yéeni kaay bi naan man direction générale bu Sonacos porté na plainte ci wàllu abus de confiance, détournement alalu askan wi toll ci 1 milliard 400 million. Am na opérateur boo xam ne nee nañ ko ci riig daal di téye luy am amam jébbale na ko tayle ko kay ca pôle judiciaire. Lii nag moo ko muccaloo ca kaso de. Beneen opérateur boo xam ne 1 milliard ak xaaj la ñu koy toppee te pôle naan koon na ca njaayum diw ga e lii goqi tay le mbaa tëdd rek. Sud Quotidien xëyal ma ci at gannaaw bi nga xam ne dakkal nan accord de pêche diggante Sénégal ak Union européenne. Moom nan suñu bopp dëgg la, waaye nag dafa mel ni ñu ngi tërëf de, ña ngay bili mbaane daal, mel ni kun dóor kurpañ ci bët, jaxasoo nañ. Waxtu woowu Direct News ma nga naan man askan wa ca Touba dee jàpp na ni dañ leen bàyyee seen bopp fayalooru, ndax nee nañu nag boobaak léegi lan moo tax plan Orsec déclenché wuñ ko ci dëkk bu tedd ba. Waa ji Njaay ma nga naan nan ñu dimbali ñu manque ndox mii jëlee ko ci suñu kër yi. Ay action yoo xam ne yu dëgër këcc la ñuy xaar ci pouvoir public bi. Ña ngay woo président Bassirou Diomaye Faye, waaye ña ngay woo Ousmane Sonko. Ñoom askan wa nag jàpp ne action yi daal dafa dëgërul, bu dëgërit gisuñu ko. Pape Djibril Fall nga naan ñàkkub yërmande daal laa gis fii ci Touba. Bassin bu kër kàbb ga dafa daal di màbb fa yàllaaxu, ndax ndox moo xam ne dafa bari te wàcc ca fétoo genn ci quartier yoo xam ne daanaka askan wa dundatuñu la fa am. Yéene kaay bi naan maan doy na waar, ndax forage ba ci boppam ndox ma nguufaan na ca kawam muur ko, ndox maa nga ca kër ya, ndox yaa nga ca tali ya, te boo moytul nag jafe-jafe wér gu yaram tàmbalee juddu ca Touba. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi naan maan ab tragédie sociale daal dëgg-dëgg ña ngi koy seetaan, te boo moytuwul moo nar a am ca Touba. L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne daal ña ngay ñaxtu ca suuf fétoo Mam Jaara xayra, fépp foo jaar ay ndox la. Touba ca kanam 60 million mobilisé nañ ko, 392 ci nit ñu relogé leen, ay moyens yu am solo ñu génne leen ca terrain ba. Waaye daal ndox maa nga ca Touba, loo ci manti déggit. Le Quotidien naan maan nga jàppit ne moom Déthié Fall, ministre bu jaww ji, bu suuf seeg bu géej gi, niki démb daal samp na département di infrastructure. Moo yore Puma, ma nga naan maan moo yore PUDC, ma nga naan maan moo yore Promovilles. Infrastructure yi nga xam ni moo am ci suuf, am ci jaww ji, am ci port bi, yépp ci loxol Déthié. Libé naan maan niki démb daal samp nañ ko. Maître Bamba Cissé def nañ ko ministre de l'Intérieur. Déthié Fall moom it samp nañ ko mu fixé cap ya. Bamba Cissé naan priorité fi mu toll nii mooy Sénégal jub kocc. Déthié Fall naan rythme militaire daal lañ bëgg jël ngir doxal daal. L'évidence yéene kaay naan maan Déthié sol nay botam, sol tenue militaire am, fas yéene ñaabar ñaabari ca chantier ya. Maître Bamba Cissé naan na civisme dikkaat ci réew mi, valeur républicaine dina dikkaat ci réew mi. Walf Quotidien naan maan Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur bi génn. Yéene kaay baa ngi naan maan fa mu nekkoon jógu ca, ma nga naan maa ngi dem, waaye jàpp naa ni am naa mbégte daal joyanti dara ci réew mi. Booba source a naan maan moom ay dëmbooj ma ngay gate daal fa yallaaxu. Financé na ña nga xam ni dañoo amee laago. Moom DER/FJ débarqué ca Kaffrine ak 144 million yu teg, dem ca Kaolack ak 113 million yu teg, dem ca Tamba ak 160 million. Lépp nag financé ko way laago yi. Waxtu woowu Laas naan maan wér gu yaram ma nga yëngu. Lu toll ci 250 médecin contractuel amuñu contrat ci réew mi. Booba Tribune naan maan maître Aïssata Tall Sall fal nan ko nag membre bu conseil d'administration bu réseau des parlements ci wàllu Banque mondiale ak FMI. Le Témoin yéeni kaay naan maan ab journaliste la woon fii ci réew mi, moom ak ñaareelam ñoo lagg ba France, jël aawaam bay nasaraan daal di faat. Fi mu ne ñu ngi ci guddi gu bët setagul ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.